Salaam.
Ah, jànq rafet.
Waaw, sëñ bi.
Na nga def waay?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah. Ah, yow ci koñ bi nga dëkkam?
Waaw, fii laa dëkk, waaw.
Waaw. Man daal sama benn waay.
Waaw.
Moustapha Jikkoon. Waaw, moom daal moom laa doon seet si fii.
Moustapha Jikkoon.
Waaw.
Fii?
Ah, fii de la ma wax.
Ah, est-ce que réeroo sëñ bi?
Ah.
Ah.
Ah waay, Jikkoon moom nu ma def nii, man daal Jikkoon daal sama safoor la. Maa ko jël mu may dawalal sama wata bi.
Waaw.
Waaw, fan yii nag mu ne moom daal du xam nga rek confinement beeg yooyu. Mu ne day noppalu. Xam nga boobu ba léegi tamit dégguma ko, kiiwuma ko, sama téléphone it ñu jëloon ko.
Waaw.
Loolu moo tax ma ne naa ko ñëw xool si daal côté bi. Ah, fii daal bi ma expliqué. Côté yi daal xam naa soriw fi daal.
Côté yii nii?
Waaw, warul sori nii de.
Parce que bi naaj bi tàng na de.
Ah, maa ngi bëgg a dee fi mu ne kay.
Numéro boo ko mën a woo?
Yoruma benn numéro bu ma ko woowee, man daal ci tegtalam daal laa doon kii nii. Wallaay.
Waaw, kon da ngay ñëw ñu dem kër ga nga dallu ba kanam rek, waaw.
Ah. Ah, yow mii baax nga de.
Ah, nañ dem rek.
Ah.
Àdduna amul solo.
Ah waaw, wax nga dëgg moom kay, wax dëgg maa ngi boo ci xamul sax dara, waaye mooy maa miir bi may miir rek.
Waaw.
Billaay maa ngi bëgg a dee, maa ngi miir laa la ne.
Ñëwee dallu daal ba ci kanam.
Waaw.
Di nga mën a xam fi ngay jëm.
Mu ngoog, mu ngoog. Ah oui. Ah waaw, macha Allah. Ah, nii de.
Jàll si fii.
Ah, ok. Waaw.
Naaj daa tàng trop.
Ii, naaj bi dafa tàng.
Naaj bi tàng.
Ah waaw, yéen de seen fii sax moom féex na moom.
Féex na trop kay.
Waaw.
Ah, ma génne la si.
Ah waaw.
Mën a dallu ba ci kanam.
Waaw, dafa tàng kay, naaj bi moom.
Naaj daa tàng lool. Nga ne mag moom nga di ko dox loolu naaj yi.
Ah Moom kay. Moom kay mu ngi noonu rek.
Waaw.
Kon nag neen la.
Mi ngi noonu. Yaa ngi ci jàmm Alhamdulilah.
Wax lañuy def, waaw, maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah.
Ana waa kër ga?
Waaw, ñëpp a ngi fa nag. Alhamdulilah.
Yow foo bàyyi ko?
Man fii Daaru Salaam bii laa jógee.
Daaru Salaam.
Voilà.
Ah, dëgg la.
Mu ngoog.
Dama koy dégg.
Waaw, mu ngi fii la rek ci sa ginnaaw nii rek, xam nga ñu ngi saw nii Daaru Salaam.
Waaw.
Xam ngeen jaar yi.
Dëgg la kay, soriwul kay.
Waaw, soriwul. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Alhamdulilah. Kon yow rek yaa dëkk fii?
Waaw, man rek maa fi dëkk, waaw.
Ah, seetal loolu rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Man dama fi dëkk rek, sama benn rak.
Ah, sa benn rak.
Waaw.
Ah waaw. Ah, mbaa nekkub célibataire?
Ah, célibataire laa moom.
Nga ne ma? Ah, loolu
Xam nga loolu moom mënu cee ñàkk moom.
Ah.
Waaw.
Ah déet, da ngaa war a wut jëkkër nag. Da ngaa wut, boo amoon benn paa sax booy nekkaale nii.
Ah.
Ah waaw, loolu dara dina Yii, xale yu góor yi baaxul de.
Ah, ñoo tànn xale yu góor yi nag. Ah bon?
Dañ lay wulli ba nga nooy.
Ah.
Xale yu góor yi.
Ah, waaye bari na ci nag.
Moo du.
Parce que lañ lay wax ak lañ am sa tëgg.
Wax ju bari lan lay boole.
Mi ngi noonu de.
Ah, mbaa yaa ngi yëngu ci dara?
Waaw, maa ngi yëngu ci dara.
Ah.
Waaw. Animatrice la.
Ah, animatrice nga.
Waaw, animatrice.
Ah waaw, yow mii kon yow neel alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah.
Ah, xam nga Ndangalma TV?
Ndangalma TV, waaw, xam naa.
Man maay directrice bi.
Ah, yow directrice bi.
Waaw. Ah, ma yàgg na.
Waaw.
Foofa de ku fa liggéey moom maa la fa jël.
Ah.
Da faa bëgg a liggéey ni?
Dama faa bëgg a liggéey kay.
Yow kay jàppal ne jël naa la. Jël naa la, embauché naa la bu yàgg.
Yaa wax li.
Mu yow kay bu la ci dara jaaxal. Jàppal ne bis ni tey am nga liggéey.
Lii kay sotti ko jëf la.
Kon xam nga ne noonu lay demee. Ah.
Waaye nag xam nga ne nag ñun moom xam nga rek suñ classe dañuy bëgg di wër xale yu góor.
Xale yu góor yi li ma la ci wax rek. Dañuy wullee de.
Ah.
Moo dañ lay wulli ba nga nooy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bira.
I.
Yow.
Da nga xam kii?
Ah waaw. Koo xamee kii?
Kii.
Waaw.
Mooy paa bi ma doon expliqué tam yoroon sama xaalis.
Xaalis.
Moo nekk nii, su may 50 000 moo waroon a jox, ñoo jël bitig ba leb ma ko di ma wër wëral nii rek lay def la. Marché bi kenn du ko lebal, mu ñëw ci man.
Déedéet, déedéet.
Ma lebal ko, bu pare mu may daaw daw daw loo.
Mag mag kenn du ko weer, mag kenn du ko toroxal, xam nga rek.
Yàlla man moo la Li leen di fi xamoo ko, li leen di fi xamoo ko, sama xaalis dafa lew, du naax saay. Ma ñëw seen kër damay teg li yaa sa paa boobu ak seeguma sax paa bi ma teg di tissu ak corona bi damay daw boo fa taxaw, mais nag ñëw nga sama kër rek may fay force.
Non, non, bi daa bàyyi ko, man dinaa ko jox.
Non, bàyyi ko rek.
Ñaata la lay rek?
50 ticket la moo la jox.
Loolu dinaa ko jox, dinaa la ko jox. Xam nga ne magam ji moom mu toll nii ci naaj bu tàng bi laa ko jëlee fii nii léegi ci
Noonu lay def de, noonu lay def di karkaraan xale yi naan ci naaj bu tàng, xam na fa mu jëm, moo ko tey.
Ah.
Xam na fa mu jëm.
Déedéet, di baal ko rek, man dinaa la jox xaalis bi, dinaa la jox 50 000.
Man xoolal, yow la yaa ngi ko fay.
Dinaa la ko jox.
Wuyu ma, bëgguma tamit bu paa bi demee nga may jox ay calmant. Yaa ne di ma fay.
Yow xamante nañ.
Di ma fay.
Dinaa la fay.
Yow mbaa kon baax na, yow moom am nga sens.
Waaw.
Am nga sens bu baax, nii rek ngay def. Mais wuyu ma, man waxuma loolu sax, dafa am lu ma fi indi.
Waaw.
Dafa am sama benn gars bu ma woo dem téléphone pour ma lijjanti ko ci rajo bi mu am fa job.
Waaw.
Léegi ma dem sa gars yi di ma laaj ay papier lu kenn xamul.
Mais c'est normal, papier pour faaw nga am ko doo ko mën a liggéey. Man ci laa jaar doo ko mën a dugg ci biir liggéey.
Mais man pour man suma papa bu moomee loolu, su ma ñëwee damay bu mu bëggoon dugal dama koy dugal.
Mais bu ko sa papa moomee tamit, affaire yi yoon moo ko yor. Faaw nga dem lijjanti say papier, say këyit, nga mën a ñëw déposer liggéey.
Léegi man ko léegi commencé nu may def.
Waaw, léegi man bàyyi la, après dinaa gisanteeg paa bi waxanteeg moom.
Léegi faa ma lijjanti papier, léegi li ci des mën nga koo gérer.
Waaw, li ci des man mën naa ko gérer.
Waaw, ok, kon baax na.
Waxee rek, waaw.
Yow moom amul moo fi dem naa. Gis nga nag ak dëkk bi mel ni bitig bi dafa xaw a kii.
Waaw.
Samay 50 000 laa soxla.
Dinaa la ko fay.
Di nga ma ko fay?
Dinaa la fay 50 000 yi ba mu mat.
Ah, kon baax na, kon baax na, kon baax na.
Waaw.
Dama leen nag nga tey ci moom nag de, nii rek lay def. Samay 50 000 laa soxla. Waxatuma loolu sax. Di nga ma ko fay?
Dinaa la fay 50 000.
Sama benn xarit dafa ma woo démb.
Dinaa la ko jox.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama leen nag nga dem fa moom nag de, nangal nii rek lay def. Yaa ngi dégg? Bi ma fa demee pour utal ko foofu liggéey, ma dem, secrétaire bi di ma laaj ay papier, dafa ma woo démb. Ma ne ko man sama papa moom lu may doy ay papier, ma dem sama xarit dafa bëgg a liggéey, bëgg dama koy am yaa ngi dégg pour mu liggéey. Bi ma fa ma laaj ay papier foofu liggéey.
Mais c'est normal nga am ay papier doo ko mën a ñëw liggéey foofu.
Ma ne ko man sama papa.
Man dama wut samay papier ba mu leer ma ne ak samay këyit mat na, ma doog a dem liggéey foofu.
Ah, man ku bëgg a liggéey rek su ma woowee su ma demee dina liggéey.
En tant que sa xarit, faaw nga wut ay këyit doog koo mën a yóbbu foofu mu dem déposer liggéey.
Léegi kon fu may jaar?
Fi ngay jaar kay, xaaral, après man dinaa waxanteeg paa bi.
Léegi kon su ma liggéey papier di nga réglé.
Li ci des dinaa ko lijjanti.
Ah.
Waaw, Pour nga liggéey ci Ndangalma TV moom, loolu du problème.
baax na. waaw, Waaw, kon baax na, mais dama def ci attention léegi kon moo tax xam nga ma moom.
Waaw, am li ci des dinaa ko lijjanti.
Baax na, ok.
Waaw.
Baax na.
Pour nga liggéey ci Ndangalma TV moom, loolu du problème, amul solo.
waaw, Kon baax na, mais dama def
Waaw, àdduna amul solo.
Waaw, gone yi de.
Waaw.
Dañoo xaw a ñàkk kersa.
Waaw, mi ngi noonu, bari na ci nag.
Waaye nag itam mag mu mën a fen moom kenn rawu ko.
Ah déet papa, bul wax loolu yow tamit.
Ah, dinaa ko wax.
Ah, bul wax loolu.
Dama fee fen fen bu tooxee laataa maa génn fen lu tees.
Loolu lu mu doon papa nag, yow tamit bul wax loolu.
Ndangalma TV googu dama koy dégg, ñoom Lamine ak ñooñu ñëpp, mosuma leen a gis, dama leen di.
Mosoo leen a gis?
Xaw ma leen sax.
Ndangalma TV sama papa moo ko moom.
Waaw.
Waaw.
Xaw ma ko moom.
Xamoo ko woon? Ah papa, yow tamit nag.
Waaye nag bu mu la jaaxal de.
Ah.
Fen moom.
Ah.
Du dara ci man.
Ah déedéet.
Ah, damaa bëgg jigéen, ku bëgg jigéen mën a fen.
Ah.
Loolu loolu jox.
Waaw, loolu du dara, man moom sama diggante yow moom, man moom boo bëggee sax mën naa nekk. Ñaata jabar nga am?
Ñaar laa amoon rek.
Ñaar nga amoon?
Waaw.
Ah waaw, ñetteel kay loolu du ci dara.
Ah.
Waaw, soo Yàqu ci dara de.
yàqu dara ci fen. Ah.
Waaw. Man genre mel nii laay wër.
Déedéet.
Man comme sama papa nekk fee moom, mën naa lay kii moom di la jàppale, di la financer. Bu boobaa sax dangay tax nga bàyyi yëpp li nga doon wax, danga koy bàyyi.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, yooyu danga koy bàyyi.
Waaw, waaw. Man kay lu sonn rek a ma jàpp.
Waaw.
Sonn dong.
Waaw.
Ndax fen moom baaxut, waaye nag xam naa moom toogaay mënatuma ko am.
Ah.
Waaw, xam naa dinañ fi jàppaat beneen bés.
Waaw.
Waaw, fen yi nag xanaa nga baal ma ko
Ah, dina baal naa la, jéggal naa la, jéggal naa la.
Damaa fen de.
Jéggal naa la, àdduna mu solo.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Kon yaa ngi dem.
Non, non, tur wa naka laati?
Nabu la.
Ah, Nabu.
Waaw.
Waaw, comme góor gi Caam laa la waxoon rek.
Ah, góor gi Caam, waaw.
Duy fen nag, ay dëgg la tey.
Ah, duy fen.
Duy fen de.
Ah, kon de baax na.
Waaw, waaw.
Bu nekkut fen rek baax na.
Waaw, jërëjëf.
Ah, man de jommi naa. Yéen ñoo xam ne bëgg jigéen ba jaral na leen wax lu nekk.